Yërmande lañ nekk quoi, ndax foo jaar rek loolu lañ koy def. Ndax ñun tey jii nii ay Baay Faal lañ, te nit moom boo doonee jullit moom foo jaar moom am na tey jii nii am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi si bis yi bu ñibbi sax duñ ndogu. Foo jaar tey jii xool ñun foo jaar ñu teg lii quoi, si nga ñu mën a dimbali waa askan wi, barki Sëriñ Bamba. Te tamit lii du dara, ndax lii lépp waaw tamit fi ñu ko fekk tamit fi ñu koy bàyyi weeru yërmande rek. Waaw, barki Sëriñ Bamba. Waaw. Xam nga tey jii nii
Dañoo dégg ñeneen wax leen ko, wax ñu ko.
Di nga tey jii nit même tey jii booy def da nga def te Yàlla tax, dafa def da nga def te Yàlla tax. Nañ ñu ngi sonn nañ trop, barki Sëriñ Bamba. Saa yu ñu yeewoo këll, saa yu ñu këll, loolu beneen sax gars yi nee xanaa ñii moom amuñu tey duñu tekke fee. Xam nga loolu lay ñaaw. Da nga bëgg dimbali jàmm Yàlla si mbedd bi. Ndax ñenn ñi fii heure ndogu jotee nga ñëpp dugg seen gàlle, mais borom bis yi da ngay ñëw heure yoo xool dañu bëgg a ndogu, mais xool du jëm xool lu ñu ndogoo.
Ñooy dem jël suñu
Barki Cheikh Modou Mamadou si ñooy jël génn dem si tali bi, fekk si tali bi jox leen.
Jox leen.
Te Yàlla tax. Billaay.
Seetuñu ci dara nag lu dul sëñ bi. Ngërëmu sëñ bi.
Barki borom Touba.
Ndogu yi moom pour ñi nga xam ni dañuy ndogoo àll, comme par exemple tata yi yii di ñëw ak ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, pour ñooñu lañ ko doon defal quoi chaque année. Léegi nag balaa koor gi doon ñëw dañ koy waajal nag, ku nekk da ngay indi li nga yor, ñu jënd café, jënd suukar, jënd ak gars yi di màjjal tamit dañ ciy jàppale bu baax a baax. Gars yi di romb yëpp dañ ciy jàppale bu baax a baax, ndax lii waa koñ bi kese la, gars yi nekk si koñ bi nii kese ñoom ñooy ñëw, jeunes yi quoi dañuy ñëw, parce que gars yi des fois mairie bi dafa doon joxe ay suukar, dañ doon ñëw ba fii jox gars yi di joxe fii da ndogu. Du ñun kese, am na ñeneen gars yi dañ doon ñëw, mairie bi dañ doon joxe chaque année ay suukar lépp, ak autorités yi nekk si gox yi tamit boo fa demee boo leen waxee sa soxla ñoom dinañ am nu ñu la jàppale. Ñun ñu ngi woo ñëpp ku ndax ndogu yi moom ku ko ci def tamit doo ko ñàkk. Ñoo ngi woo ñëpp, ñoo ngi woo ñëpp, waa autorité yëpp ak borom ñi nekk si gox yëpp, ku ñu mën a jàppale xeebuñu dara nag, saaku suukar lépp café xeebuñu dara, parce que loolu rek ñun loo ñu jox rek après dañ koy joxewaat. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, ku am loo ñu mën a jàppalee tamit nga ñëw jàppalee ñu ko rek. Waaw, parce que des fois tamit affaire yi day dem ba day xaw a dëgër suñu côté, parce que 30 jours dafa xaw a bëri, 30 jours dafa xaw a bëri. Des fois dañuy kii sax day xaw a métti, mais xam nga rek booy def lu baax doo si am xaar ma Yàlla, da ngay def rek. Ah, ñun moom chaque jour ñoo ngi waxtaan, chaque jour ñoo ngi waxtaan. Am nañ groupe WhatsApp boo xam ni lépp ci lañ koy dugal. Même avant koor gi dañ doon waxtaan, bi mu desee 3 mois gars yi dañ doon dugg ne lii la ñuy waajalee koor gi di def lépp. Ba dernier jour bi tamit dañuy toog di waxtaan, parce que bu amul waxtaan rek day am xiiroo ak ŋaayoo. Il faut waxtaan moom à tout moment dafay am.
Donc lii da nga ko def ngir Yàlla tax. Waaw, def ko ngir Yàlla tax ak liggéey Serigne Touba Maam Serap Fall, parce que loo gisee nit ñi ñoo lu ñu def ni yëpp, ñii da ngay gis dañuy liggéey, luñ si am ñu ñoo def si café bi joxe ñu Yàlla tax, luñ këdd joxe ñu Yàlla tax. Waaw, def du ñu Yàlla tax daal. Parce que maire bi man si lu ma gis, gis naa ne maire bi chaque weeru koor dinañ ñëw daal bindu. Man lu ma gis ñuy joxe, joxe nañ benn suukar ak 10 000 francs. Lu ma gis, lu ma teg sama bët, 10 000 francs ak genn wàll liba suukar. Waaw, donc mun naa ne daal mi ngi si def daal lu mu mën daal. Waaw, mais daal lu si mënta am daal moom si alalu Baye Fall la jógee. Waaw, di sàkku ñaan si ñëpp daal, di sàkku ndimbal si ñëpp daal, lu si waay mën a def daal, loo xam ne la nga koy def te Yàlla tax, def te Yàlla tax. Waaw, ñu ngi lay ñaan daal nga ñëw def te Yàlla tax. Waaw, sàkku ñu si leneen. Doo gisee daal ku nekk daal dafa jóge gox gox ñëw toog, parce que doo xoolee ñu ñëpp noo màggandoo presque, noo fowandoo, ñu ñëpp noo xamante, noo dëkkandoo Grand Dakar fii nii. Waaw, moo tax loo gis daal lu rafet daal la ñuy def. Waaw, mais amul benn association. Da nga koy def si jekk ak teraanga. Waaw, def ko si taalibe, def ko tamit si respect. Waaw, amuñu si benn tolof tolof.